Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Cheikh Ahmad Tidiane nee na maamam nee na ko, Cheikh Ahmad Tidiane nee na maamam nee na ko, benn jootul kamaal ku ko jàng, mboolem loo xam ne aalam yaa ngi koy sabba, muy aalam mulk, aalam malakoot, aalamul jabaroot, aalamu naasoot, aalamu haahoot, aalamu lamri, mboolem aalam li ñu sabbal yëpp, benn per jawatu kamaal ko gën a forcé Yàlla. Cheikh Ahmad Tidiane nee na maamam nee na ko anna man qara sabar ila ma la nihayata la taxduru ruuxu nabi sallallahu alayhi wasallam wa xulafa arbaa. Képp ko xam ne jàng na jawtul kamaal juróom-ñaari yoon te sellal njàngin wa, sallallahu alayhi wa sallam ak xulafa arbaa yëpp danañ ko gane si. Maa la ko wax. Nee na képp koo xam jàng na jawtul kamaal lépp nag juróom-ñaari yoon, boo soppee Muhammad, Muhammad sopp na la, boo soppul Muhammad, Muhammad sopp na la. Nee na maamam nee na ko te kat wala yakunu xata wala yamuutu xata yakunu min awliyaa yi. Képp ko jàng jawtu kamaal, boo ko yëgee bala ngaa dee waliyu nga, boo ko yëgul waliyu nga. Benn wilaaya gi ñu wan la ko ci sa dund, wala ñu bàyyi ba ngay sukuraat, wala ba dekki aljana ñu takk sa garaatu wilaaya, waaye du mën a ñàkk. Nee na maamam nee na ko ba xaal sidna Cheikh min nabi sallallahu alayhi wasallam man daama alayha saban inda nawmi ala taati kamilatin wa firashin tahirin yara nabi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne yaa ngi jàng jawtu kamaal, bala ngaa tëdd li nga sol laab, fu ngay tëdd laab, nga di ko jàng bala nga tëdd juróom-ñaari yoon, bala ngaa dee da nga gis Muhammad jëhratan.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi aras. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee ak moo jiitu lim muy njëkk bind Aadama lu mat 100 000 at. Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul fatiha rek mooy seen liggéey. Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi, dana xam lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha, ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jàng wenn yoon xam nga loola. Te yow saa yoo jàngee salaatul fatiha rek mooy saxal mbindeef ya nekk foofa. Boo jàng salaatul fatiha day saxal foofa ay mbindeef. Su ko defee nag ci suuf soosa la ñuy sax. Moo tax kon bari na ku nekk fii di wirdo am njaboot, fekk mi nga xam ne am na geneen njaboot ci foofa ardu samsama, te salaatul fatiha koo may te fekk xamu ko. Moo tax kon salaatul fatihi maanaam ngëneelam lu rëy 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 la, lu rëy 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 la moom salaatul fatihi. Te boo jàng salaatul fatiha, ñoom ñoo ngi tamit lañ jàng salaatul fatiha lépp ca mbindeef yooya ak xadara booba ngi nekkee, dañ koy ful jox la ko yow. Te foofa yaatuwaayam ba Cheikh nee na buñ jëloon xaras ak kursiyoog mulkoog malakoot ak jabaroot ak lépp taxañ ko sànni ko foofa, day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab kerte ndeng bi, te lépp Yàlla nga ko fekk feesal ay mbindeef yu fa nekk yoo xam ne dara du seen liggéey jàng salaatul fatiha. Kon nga xam ne kon yow ngay boo jàngee salaatul fatiha, ñi jox la lu toll ni lañ jàng salaatul fatiha mu fekk si la, kenn xamul yool ba nam toll. Mu bokk ci ngëneelal salaatul fatiha yi moom salaatul fatiha boo ko jàngee ba noppi moom day continuer jàng boppam. Bu ko defee nag buy continuer jàng boppam, xaraf yi nekk ci salaatul fatiha yépp dañuy jur te dana jur lu mat 100 xaraf, 100 xaraf ak juróom-ñett moo nekk salaatul fatiha. Yow nag bu fekkee da nga koo jàng, moom day continuer jàng boppam, xaraf wu nekk dafay jur ay malaaka. Su ko defee mu mujj Yàlla bind ci jàng nga jàng salaatul fatiha mu jur lu mat 100 000, 100 malaaka ak juróom-ñett, ndax 100 xaraf ak juróom-ñett la. Te malaaka mu nekk tamit di sikkar salaatul fatiha, yool booba yépp ñu jël ko ful ko jox la ko yow mi jàng salaatul fatiha.
Te xam na ci malaaka yoo, malaaka moo xam ne 100 000 làmmeñ la xam, ñii million, ñii milliard, ñii 70 000. Kon loolu li ngay xam ci yoon kenn xamu ni mu toll. Bi ci tegu tamit, salaatul fatih yi boo ko jàngee wenn yoon, 600 lay tolloo, 600 000 ci mboolem salawaatu gaa yi ñuy def ci salaatul fatih. Noonu la leen xëppee ci ful ci malaaka yeeg jinne yeeg yeneen yi ci xaju. Nga jàng ko ñaareelu yoon, ñaareelu ba tamit day ful, day nekk ñaareelu yoonu 600 000. Saa yoo ko jàngee rek dafay fulaatu tollaat noona. Demeet noonu lay demee, noonu lay demee ba mu jeex. Kon salaatul fatiha daal ngëneelam Yàlla mi ñu ko jox dong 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 moo xam ngëneel yi nekk salaatul fatiha.
Sama maam nee na.
Sama maam nee na.
Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane.
Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane.
Julli timis.
Julli timis.
Julli gee.
Julli gee.
Ñii ne ganaar.
Ñii di ginaar.
Mu dóor ba gàtt.
Mu dóor ba gàtt.
Kafe meew.
Kafe meew.
Mu naan.
Mu naan.
Jaaxaan.
Jaaxaan.
Di nelaw di xandoor.
Di nelaw di xandoor.
Jaamu Yàlla bi.
Jaamu Yàlla bi.
Julli timis.
Julli timis.
Di julli.
Di julli.
Di werd.
Di werd.
Di julli.
Di julli.
Di werd.
Di werd.
Ba fajar.
Ba fajar.
Yàlla ni malaaka mi.
Nee Yàlla ni malaaka mi.
Seetal ma waajee lu mu doon def nu mu toll.
Seetal ma waajooju nu mu doon def nu mu toll.
Ni 100 000 de.
Nee mu ne ah 100 000 de.
Wala 900.
Wala 900.
Ci tuyaaba.
Ci tuyaaba.
Jot na koo def.
Jot na ko def.
Yàlla ni kon nag.
Yàlla ni kon nag.
Jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw.
Jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw.
Te jël ci benn.
Te jël ci benn.
Jox ko mu ñami bëtam.
Jox ko mu ñamu bëtam. Dëgg la de.
Sama maam ni.
Nee sama maam ni.
Lii ma wax ci wolof.
Lii ma wax ci wolof.
Mu ne waa aamil aji jëf.
Waa aamil aji jëf.
Lillaahi ngir Yàlla.
Lillaahi ngir Yàlla.
Ay amal gu mu ci jëf.
Ay amalin gu mu ci jëf.
Moo xam julli la, moo xam werd la.
Moo xam julli la, moo xam werd la.
Wakkaan ti nekk jëf ja.
Wakkaana te nekk jëf ja.
Maqbool di lu ñu nangu.
Maqbool di lu ñu nangu.
Mina tafaduli ci gënal Yàlla.
Mina tafaduli ci ngëneel Yàlla.
Yu'tihim.
Yu'tihim.
Dana jox leen ko.
Dana jox leen ko.
Dul fadli.
Dul fadli.
Borom ngëneel la.
Borom ngëneel.
Wal ihsaan.
Wal ihsaan.
Ak borom rafetal ga.
Ak borom rafetal.
Woom ñoom booba.
Woom ñoom booba.
Taalibe Cheikh yi.
Ñoom taalibe.
Ruquudun.
Ruquudun.
Ña ngay xandoor.
Ña ngay xandoor.
Xër. Xër.
Xër.
Dalika zaman.
Dalika zaman.
Ñaata?
Ñaata?
Aksara.
Aksara.
Lu ëpp.
Lu ëpp.
Min mi'ati di'fin.
Min mi'ati di'fin.
Ci junniy ful.
Ci junniy Maa utiyal aamilu.
Maa utiyal aamilu. Ka doon jullee ko woor.
Ka doon jullee ko woor.
Dem nañ ko ñu jox.
Dem nañ ko ci Moom muy ñam bëtam.
ñamu bëtam. Taalibe Cheikh.
Taalibe Cheikh.
Jëlal.
Jëlal.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo Yàlla ci salaatul fatiha.
Te mostu jaamoo Yàlla sax ci salaatul fatiha.
Te mu dund million yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul fatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul fatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci bascule.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci bascule.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Am na garante bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garante yi.
Am na.
Am na garante boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha ko.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def.
Benn perab salaatul fatihi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn perab salaatul fatihi boo ko jàngee.
Waaw, ñu fekk fii mbirum tarik yi ci surtout ci mbirum tijaani. Man Aliou Ka, man ci tijaani laa nekkoon, dama doon wirdu wirdu tijaani. Waaye li ma ci gën a génne mooy ñaari position. Benn bis dañu toog di waxtaan, ñu ne sart yi bokk na ci boo kisee dugg ci dootoo ziyaare beneen borom xam-xam. Ñaareel bi ñu ne bu fekkete ne dem nga rek nga sosal sa bopp, exemple nga bëgg wax astaghfirullah wala nga wax laa ilaha illallah, demoo ci sa sëriñ mu digal la, doo ci am tuyaaba. Troisièmement, bon, nee nañu boo bàyyee wird bi, bon, heure bi nga ko war a wird, boo ko wirduwul, À ce moment dangay delluwaat ci sëriñ bi encore, nga yeesalaat sa jébbal ba pare nga soog a mën a wird bi. Man keroog biñ ma wax, man leen boobu de man bëgguma, man dama bokk ci nit yi nga xam ne man bëgguma dara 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 la li may imposé wala mu may géttéen ba may am jafe-jafe ci yu mel noonu. Loolu moo tax ma ne ba loolu man moom bu fekkee loolu rek ma génn ci. Bon, alhamdulilah, Yàlla dimbali ma, ma commencé déglu bo Yàlla leeral sama xel ba mën naa génn ci tarika yi. Alhamdulilah, léegi Yàlla dimbali ma ba ma mun gëm sunna ak alquran, nekk bokk ci ahlu sunna. Ma sant ci Yàlla bu baax baax, fiiku xol bi mu maa.
Ndax ni nga xamee yow salaatul fatiha ak luñ ko jox ci daraja moo gën alquran 6000 yoon. Jawharatul kamal moo ko ëpp daraja lu ëpp 6000 yoon moom. Lu tax? Ndax boo amulee njàpp doo wirdu jawharatul kamal. Boo ko waree def danga koy remplacer ak 20 peru salaatul fatiha. Kon mu doon mbir boo xam ne boo am boo yéeme, ndax pas-pas bi moom loo tax nit ñi di jam tarixatu tijaan yi, ndax lu ñuy fas pas-pas bi la. Ndax boo demee ci jawahiral maani ba nga xam dëgg-dëgg pas-pas bi jawharatul kamal, buñ la waxee ñaata junni ak ñaata nit munul xel mënu ko nangu, moo xam ci jawharatul kamal nga ko jël wala bu nekk ak rima comme bi Sëriñ Saalix di wax ne moom la yor fii ak yeneeni téere. Kon Muhammad, li ngay dégg ñuy wax ci tarixa bi, xaw nga cee mer bu barki démb, ndax luñ ci wax man duma ci tudd nit, mais jëf ji ñuy jëf ak ngëm bi ñuy gëm tarixa bi, kuy jam ñu nekk ci tarixa ci loolu nga leen di jame, mais du personnaliser débat bi tudd nit teg ko ci kawam, déedéet. Buñ koy wax nañ ko wax tarixa yi, surtout boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy piloté tarixa yi, te ñu xam ne loolu moo nekk ci tarixa yi te ñu tey ci muskile bi, foofu la mbir mi teg. Man nag loolu mooy li ma ci gën a tiital. Bu doon sama classe gi nga xam ne seen alluwe soriwul mbaa jàngunu alama salama marhaban labas fii, mais problème bi kay li tax mu déranger mooy nit ka nga xam ne dañ koy wax ci xam-xam, ci jàng alquran, ci am fasaaxa yi peeg téere yu bari, Yàlla jël sa xel muur ko ba nga taxaw ci ñàll yi ak pas-pas yu bon yi yoon yi ëmb. Loolu moo tax ñuy jëm tarixa, pas-pas yi nga xam ne moom lañ lay fasloo ci sa xol. Muskila bi foofu la nekk. Boo mënee fas ne benn per mën na ëpp alquran 6000 yoon, nga gëm loolu sa xol te nangu ko, nga jàpp ne jawharatul kamal moo ëpp loolu, kenn du ko wirdal nga yéeg ci oto mbaa nga nekk ci avion mbaa tere mbaa nga war fas mbaa gëlëm mbaa ñey. Déedéet, da ngay dëju ci suuf te kenn du ko tiimal. Dangay am laab ci yére, am laab ànd ak njàpp, ba pare fi nga koy wird mu laab, boole ko ak fi ngay toog day yaatu, du xat. Lu tax? Ndax day jël juróomi benn nit ak yow. Loolu dafa bokk ci pas-pas bi. Da ngay gëm ne boo ko wirdee ba toll ci juróom ñaari per yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day participer, day présent, ànd ak xulafaa ur rasidin, Ñuy juróom, ñu ànd ak Cheikh Tidiane muy juróom benn, ak yow mi nga xam ne yaa koy wirdu ngeen nekk juróom ñaar. Moo tax ñu ne kenn ko wirdu fa xat. Kuy jam tarixa pas-pas yu bon yi nga xam ne moo nekk ci biir tarixa bi te mooy dëgg dëgg tarixa bi. Mais booy wax dañ naan dangay naan astaghfirullah, astaghfirullah fii la nekkoon, laa ilaha illallah fii la nekkoon, salaatu ala nabi fii la nekkoon. Li tarixa bi indi mooy jawharatul kamal ak salaatul fatih, lii la moom. Fakat amul leneen lu la ci nit mën a wax, rëy làmmiñ la rek ak bëgg a coow lu bari. Mais lii mooy tarixa tijaani, jawharatul kamal ak salaatul fatih lima oxli. Léegi nag ku ko bëgg a layal, téere yaa ngi fi yoo xam ne dafa am ay charte yu ci nekk, surut yu bëree bëri yoo xam ne spécial yu bokkul ak surut yu am ci lislaam. Tariixatu tijaan dafa am surut am spécial. Ay téere yu bëri am na fi ñoo xam ne ñu ngi taxaw fi di wax ci tijaan, xamaluñ tijaan dara, xamuñu tijaan. Ay sympathisant lañu, dañu bëgg tijaan, nekk ay soppe, mais li ci biir tijaan dëgg-dëgg ci ñi ko xam, wallahi billahi alladi la ilaha illa huwa, doo ci mën a ànd. Vraiment li nga fi leeral am na solo. Li ñuy wax ci ku nekk ci tarixa, képp koo xam ne yaa ngi ci tasawuf, ñu bari nag dañuy wax tasawuf mu ngi mooy lu ko dalee ci ñoom Xalaaj, ñoom Ibnu Arabi wàcc ñëw ci borom tarixa yi tey. Ñi fi nekk tey, képp koo xam ne yaa ngi ci seen pas-pas, wàcce nga l'islam, te kenn wàccewula l'islam, yaa wàcc sa bopp l'islam. Ndax pas-pas bii nga am nii, ku gëm ne jawharatul kamal ku ko jàpp, mais xam nga ne kenn du nekk tijaan te demoo ci ki tijaan yi jox ndigal na ko joxe. Ñi ma xam ñi ko jàppa bàyyi te doon ko joxe bari nañu. Man mii ñi ma xam ñu bàyyi te doon ko joxe bari nañu. Te am na ñoo xam ne bi ñu bàyyee bàyyiwuñu rek dem noppi, dañoo woo ci ñu ñu doon jox ñu bëree bari, def comme ni ma koy wax nga xam ko, genre conférence de presse, xamal leen ne lii day man bokkoon naa ci ñu koy joxe te baaxut, bàyyi leen ko, bàyyi na. Am na ñoo xam ne loolu la ñu def. Kon li ngay wax ni wax dëgg Yàlla, ab jullit waru koy wax te waru koy fas. Jullit warul fas ne jawharatul kamal mën naa joxe lor wala mën naa joxe njëriñ, ndax njëriñ ak lor ci sunu borom tabaaraka wa taala lay bàyyee ko. Loolu il faut que ñu d'accord ci loolu. Ngéneel ak lor ci sunu borom tabaaraka wa taala lay jóge, mënta jóge ci tarixa tijaani, mënta jóge ci jawharatul nuksaan, mënta joxe ci lenn, ci loxol sunu borom lay jóge. Njëriñ ak lor ci sunu borom lay jóge, comme ni guddi ak bëccëg nekk ci loxoy sunu borom, comme na wér ak feebar nekk ci suñu loxol borom, am ak ñàkk nekk ci suñu loxol borom, ak yeneen ak yeneen yii dama ko cité rek. Du pas-pas bu baax lii de, ku ko am war naa tuub, delluti sunu borom tabaaraka wa taala, delloo ko gëddam ak man-manam ak sañ-sañam ak kattan. Dafa am loo xam ne dama la koy ñaan, dafa am yoo xam ne wax yu sew sewaan yi ñuy indi ci groupe bi mooy pour bëgg a déplacer waxtaan gi nit ñi teg. Mooy lan? Mooy dajji tariqatu tijaan, moom la ñu teg ci balance bi tey. Ci loolu la ñu nekk, ci diggante salaatul fatiha ak jawharatul nuksaan, ci yooyu la ñu nekk. Moo tax buñ fi indee li fi jàlloon mooy dañu bëgg pour waxtaan bi déplacé wu. Bépp jullit xam na ne lor ci Yàlla lay jóge. Lépp luy dal nit ki ci sunu borom tabaaraka wa taala lay jóge. Jawharatul nuksaan mi du jawharatul kamal, jawharatul nuksaan la bii ngay wax nii di ko kii. Ñaata nit ñoo ko jàppa bàyyi ko? Bari na tey ñi ngay dégg ñuy wax ci panel yi, man suma bokkuma ci, waaye bari nañu ci bokk te ñu bakko te defu leen tous, ndax lu dul dégg du yàgg.
Loolu dañ ko doon wax pour yeew ci nit ñi di leen xoqatale loolu, ndax Cheikh mii ci boppam dañ ko doon xoqatale loolu ci yeneeni tarixa yi mu njëkk a jaar. Cheikh Tidiane balaa muy fonde tarixam, ñaata tarixa la jàppa bàyyi soog a fonde tarixam? Ñeneen ñi aussi ñaata tarixa la ñu jàppa bàyyi soog a fonde seeni tarixa? Xataa ba ci Serigne Bamba mii moom it jàppan nañ yeneen i tarixa bàyyi fonde tarixam. Tax na ko moom bu dee dafa torox nga wax ñu ko, te jàppoon na Tijaan mu bàyyi ko. Loolu de bëgg na nga leeral ko. Moom jàppoon na tarixatu Tijaan mu bàyyi ko, ndax loolu dafa tax mu torox. Te li ngay wax it, tarixa Tijaan ak yeneen tarixa yëpp, dama koy faral di wax ne man bëgguma personnaliser débat ci tel, mais li nga indi salaatu bi di ko jox doole te ku ko jàppa bàyyi nangam la, wax jooju amut te du am ba mukk, ndax loolu salaatu bi du salaatu. Salaatu boo xam ne dañ ko jox daraja boo xam ne amul lenn li ci àdduna bi ci jaamukaayu Yàlla bu ko am. Boobu kay ku ko jàpp xanaa safara lay jëmee nit, mais du jëmee nit ci àjjana. Wax dëgg Yàlla nañ ko waxte de, salaatul fatiha moo ëpp alquran 6000 yoon, te moom bu ko nit waree def te amul laab da koy remplacer ak 20 peru salaatul fatiha. Kon moom ñaata yoon la ëppee alquran? Kon lii kay ku gëm pas-pas bi génnee nga sa boppu lislaam. Ci wàllu diine lislaam gi benn la, du diine yu bari yow kenn ku ci nekk taxawal fi nga nekk, déedéet. Ñun ñëpp boo gisee ñuy daje ci panel yi ñu di ci waxtaan mooy pour ñun ñëpp nañu jàppe fenn, ndax loolu du ñun ñoo ko wax fent, Yàlla moo nu ko sant. Bu ñu wutee nañu dellu ci alquran ak sunna. Te ñun ñëpp dañu gis que ne alquran daf ñu wax ne toujours que nañuy jàpp ci benn buum gi, wa'tasimu bi hablillahi jamian, lan la ci teg? Wala tafarragu. Mais yéen léegi loolu ngeen bëgg a tere, ngeen bëgg a wax ne kenn ku ci nekk na jàpp ci lu mu nekk. Te loolu bu amee rek yarange day am, réer day am, caaxaan day am. Tax Yàlla moo nu digal lool, ñun ñëpp nañu jàpp ci benn buumu Yàlla bi te buñ ci wute. Yéen ngeen ñëw ne ngeen bëgg a def diini gi pantalon, bëgg ci def xaftaan, bëgg ci def trois morceaux, bëgg ci def njam jamput ak caaya boo xam ne njaxas lay doon. Mais loolu moo diin l'islam moo nangu loolu, du man. Hakada mbir mi lii mooy problème bi. Li ci seen xel, il faut que ngeen xam ne diine gi benn la, yonent bi benn la, alquran benn téere la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jàngale nit ñi di ko déglu di ko roy. Mais keneen warul jóge fenn yonent bi nee na ma, yonent bi jox na ma. Lii mooy problème bi. Te naagut bi fii la nekk, jafe-jafe yi fii la nekk. Dafa am loo xam ne li ma bëgg mooy nga xam ne man tudduma tur, waxuma ab dëkk it, ndax su ma bëggoon tudd dëkk mbaa ma wax kër wala turu nit. Mais man bi may su may wax bi may wax bi si fa am wax li aju ci mbir mi, ndax ni nga ne mbir mi diw ak diw, man tudduma kenn. Dama ne ku xool alquran, jàng surut yi, xam diine lislaam, surut yi mu wàcc, li ci nekk ba li ci nekk ci charti tarixa bi, ku ko gëm fas ko, lii laa wax man. Wa amaa tudd nit ak nit ak man, loolu koo fa tudd rek yaa ko tudd, mais man tudduma fa kenn, tudduma fa kenn. Te li ma wax it, li sarti tarixa bi wax ak li bindu ci biir tarixa bi, man loolu laay wax. Wa amaa diw ak diw nag, man loolu sama lamiñ tudd ci kenn, incha Allah. Man li du sama wax, sa wax la yow, ca laa sukkandiku wax ak yow, te nga teggi li nga wax, wax li ma wax. Yow yaa ne ku weddi tarixa tijaan, ku ko jàppa ba pare wirdu jawharatul kamal nga wirdu ko ci yu ñu teree ci tarixa bi, nit def ko ci oto bi mu nekk wala ci avion, moo xam fu mu nekk, Loolu dañ koy tere, ku ko def ku ne dinga ko gis. Loolu nga wax, man ci loolu laa la tontu pour nga xam ne tarixatu tijaani amul njëriñ, amul lor. Wa amaa nag li ma la wax du dañ. Bari na ñi ko jàppoon bàyyi ko, te ñu ngi fii ci réew mi, ñu ngi dund ak bitim réew, ñu nekkoon nit yu mag ci tarixa gi doon ko joxe. Dama ne la am na ñoo xam ne dañu woo ñi ñu doon jox, ñu ne leen kat lii nii man maa leen ko joxoon baaxul, man de bàyyi na, bàyyi leen. Loolu Yàlla xam na ne loolu am na. Kon bu fekkente ne yow li ngay wax nii man xaw ma loolu, bu la neexee ate ma foofu, mais man li ma wax lu leer la. Boo xamoon loolu, li nga wax ci Jawharatul Kamal doo ko wax, doo ko wax. Ndax nit ki wax dañ koy seet. Tarixatu tijaani bi sifa amma, képp ku fas ne tarixatu tijaani ab diine la, ci diine l'islam la bokk, moom maaneem yow yaa génne sa bopp ci diine l'islam. Yow ki ko gëm ne loolu ci l'islam la bokk, yaa génne sa bopp ci diine l'islam. Ku gëm salaatul fatih ci l'islam la bokk, nga gëm ne jawharatul kamal ci l'islam la bokk, te lii mooy tarixatu tijaani, ku ko gëm ku nekk yaa génne sa bopp ci l'islam. Ndax lii pour nga gëm ko dafa am ay surut yoo xam ne spécial la, yoo xam ne yoo xam nga ko. Kon Pape Mboup, lii jarul polémique man ak yow, parce que xam naa ni ñi nga d'accordul duma rek ci groupe bi yëpp. Képp ku xam l'islam du d'accord ci ak yow. Man nag duma wax ne nit ñi dinañu bàyyi wala duñu bàyyi, waaye xam naa ne li fi jëlee nguurub Firawna mën na fi jëlee tarixatu tijaan, li fi jëlee nguuru Firawna mën na fi jëlee tarixatu tijaan, incha allahu taala. Wa ama yeneen yi nit ñi di dégg fii ci réew mi ak yu ñuy gis fii ci réew mi, loolu moom wax dëgg Yàlla mbir la yu yéem te raglu. Ndax nit toog di ñaan bi jaahi xormati darajati cheikhuna wa mawlana wa safiyuna wa qudwatina, fekk ab nit la koy tudde yooyu yëpp, jaar ci turam di ñaan ci nit, kooku moom waliyaasu billah mbir lu yéeme la. Nit ñi ñu ngi koy def, waaye mbir gënu koo garaw, te dafa yaatu nag te ci réew mi te bari, te ñu ci bari boo ko waxee dañ naan da lii moom daanaka du dara, ndax nitu Yàlla lanu. Nitu Yàlla nag boo jaaree ci moom di ñaan Yàlla, loolu ayut. Te fekk loolu lu ñuy wax ne amul benn asl bi ci bi ñu mën a delloo, muy ay xuraafaat ak i caaxaan yoo xam ne amul bopp amul genn. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbali ba ñu mën a moytu yooyu. Yàlla ñu Yàlla dimbali ba ñu moytu yooyu, parce que yooyu yi ci bëri ab bidaa la yoo xam ne day dem ba boo ko xoolee shirka lay jege, mbaa mu doon ko sax faf. Moo tax man sa audio bi kon alhamdulilah weddi na sa audio bële bi nga wax fale ci kaw. Kon wax ji moo tax nit léeg-léeg ba njuumte la, sabu lisaan la xaj na moo la jàpp ba nga waxee noonu ne yow li ko dalee ci aadama ba bu ñuy wol buftu wi, ñëpp bu ñu wutee ak Serigne Cheikh, Serigne Cheikh ngay àndal. Loolu fanatisme la, fanatisme bu ëpp la, bu ëpp sax, ndax doo ab yonante, kenn la ci doomi Sénégal yi. Te nit nag fi ak mu ngi lekk di xiif di gëmmant ak nelaw day juum. Wax nga ne Serigne Cheikh njuumteem du wala ñeneen ñi nga lim ñëpp njuumte njuumte la, ku dul juum ci ku Yàlla bind amul, nit mooy juum. Kon te aussi am na yoo xam ne man dina ma jaaxal, nit mënta woon ne woote woon ne da ngay nekk ci sunna ba pare nga bëgg a taxaw défendre tarix, baa ngay défendre ñi taxaw di défendre tarix, loolu mënul nekk.
Loolu mustahil la. Nit mënta défendre tarixa mbaa ngay défendre ñiy défendre tarix ak di ko taxawal di ko siiwal, nga bëgg a wax ne ñun ci sunna nañ nekk. Man daal mbir moom wax dëgg Yàlla, mbir bu ma ëlëm na lool, ëlëm na ma lool mbub. Dafa am wax ji nga wax fii, ma dégg ko, wax jooju nag daf ma ëlëm lool. Xam naa ni sama ñàkk a dégg wolof ak gàttub àlluwe xaj na moo taxoon ma, moo tax ma tey audio bi. Nee nga Serigne Cheikh li ko tàmbale ci Aadama mi nga xam ne ci moom la Yàlla commencé sàkk ba ñuy wol buftu ba, mooy àdduna tukki. Képp ku juyoo ak cheikh yi nga wax, suyux yëpp nga wax, ku ci juyoo ak Serigne Cheikh ci xam-xam, Serigne Cheikh ngay àndal. Loolu nag mbokk mi doom day, ma bëggoon nga bàyyi xel ci wax jooju, ndax wax jooju wax ju rëy la. Serigne Cheikh kenn la ci nit ñi, duma asum, ku nangoo jàng la, ku def aussi lu bari pour am xam-xam la. Loolu moom nit ku nekk na ko nangu loolu. Waaye ci li nga wax loolu it del ci bàyyi xel lool. Sëñ Cheikh du maasum, te doomu aadama bu nekk am na lu ñuy jël ci moom, ab lu ñuy bàyyi ci moom, ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na yoo xam ne nag bi koy nit doo xaj na tàngoor yaram mooy tax, wala bëgg nit ki dina tax nga wax ci moom. Waaye fexeel nag ba bul bëgg nit ki ba wax ci moom loo xam ne du lu war a mën a nekk ci du doon cëram nga jox ko ko, ndax nit ku nekk jox ko cëram. Serigne Cheikh kenn la ci doomi Sénégal ci jamono am mu nangoo jàng, nangoo gëstu, Yàlla joxoon ko it xel ak moyen, mu sukkandiku di ci def lu bari, mais tekkiwul ne nag moo raw sénégalais yëpp. Te li nga wax it ci moom, li ko tàmbalee ci aadama ba ñuy wël buftu ba, képp ku mu lu wuteel ak ci masala moom ngay àndal, loolu day defe naa ni xulul la daal, xulul la ci sa wàllu ci booram. Xam nañu dëgg-dëgg vidéo bi, audio bi 14 minutes, li mu ci wax yëpp mbir la yoo xam ne yu yéeme. Boo koy déglu ci pulaar day mel ni li muy wax mbir la boo xam ne bu dëgg ak ki koy nangul noonu mooy ñoom bu ñuy dar, bu ñuy joxe dar, day am kuy wax na am moom ngeen di dégg noonu. Te façon bi mu koy defee moom mi nga xam ne mooy ki koy déggal li muy def, façon la boo xam ne bu daawul am bu jëkk. Moo tax yii kalaasu dajjaalib saamasa gi, yal nañu Yàlla musal ci ñoom. Ndax nee na ci lu jëm ci dalaat ak sariya ku ko bëgg ci bagara ngay dem, waaye bu dee leneen di nag lu jëm ci bëgg a xam Yàlla ci lixlaas ngay dem, te loolu it dëgg la. Waaye nag moom laay wax ne lëntal la ñuy def, ndax nan lay def ak ayatal kursi yu. Moo tax ñoom dañu problème yi ñu am mooy dëgg alquran, dañuy jàng di jàngale, mais lépp loo xam ne ñu ngi koy def mbaa ñu di ko wax mbir la yoo xam ne yu yéeme, mbir yu raglu ci yooyu la ñuy wax ni. Boo dégloo ba mu jeex lépp li mu ciy wax mooy dooleel tarixa bi ak dëggal waxu salaatul fatiha ak yu mel noonu. Et pourtant tey nit ñi koy wuyu di jànge ci moom, boo seetloo waxtaan yi muy def yu bari, doo ci dëgg mu yëkkati aaya, doo ci dëgg mu wax ci hadis bu wër, mais dana toog di wax di wax di wax di wax ci tarixa bi lu war a mot waxtu mbaa lu ko ëpp, fekk li mu wax yépp amul benn dëgg boo xam ne boo fa mën a fekk. Lépp loo xam ne mu ngi wax day wax ngir lëntal. Lëntal gi muy lëntal nag duñ ko mën a nangul loolu, ndax dëgg la Yàlla jox na ko tey muy def la ab njibar la it, jibar bu mag a mag la, ndax ci asraar lay yëngu.
Te ñëpp ñu ko xam xam nañu jibar la. Te yooyu sax am na yu mu ci wax, ay audio yu mu ci def di ko jox qiima bu mag, di ci wax wax yoo xam ne wax yu rëy. Kon ñii bu ñu amee lentalkat yu mel ni ñii, te ci xeet bi mu làkk bi muy waxee tey, ñu soxla tey dëgg-dëgg ñuy leeral li muy wax nii, ndax ñii dañ leen jox benn qiima bu rëy lañ ko jox tey. Te ci ñi ko xamul tey, man mi su may wax ñu ci mel ni Daouda Sy, bu ñu déggee dañ naan dama tuuti di ko tontu. Ah, te li muy wax ni moom ci boppam bu ko dégloo xam ne li muy wax tegu ko fenn. Da ngay dem ba yow da ngay yaakaar ne est-ce que même Samassa bi nga xamoon démb la, ndax jamono romban na fi bu doon wax day mel ni du Samassa bi fi nekk tey, dafa mel ni dañ ko dëpp. Kon mbir mi mbir mu yéeme la, ndax boobu borom xam-xam yaa ngi woon des ci Fuuta, am na yoo xam ne nit ñemewu ko woon a wax. Waaye nag comme àddina day dox, Yàlla ku mu neex nga mu fal la, ku mu neex mu xacc mbooloo ñu topp la, waaye mbooloo mi warul tax kenn muy jënd palaas ci safar di raconter wax yoo xam ne dara wéru ci, comme moom ni mu koy waxee. Waliyaadu billah. Mbir yi nag dëgg la li ñuy wax ne ñaar bu ko nit amule, xam-xam bu mu mën a am day daal di réer. Xam-xam dëgg-dëgg buy war a jëriñ jullit, tawhid moo koy lal. Su ko defee li ci des lu ci tegu rek muy fondement bu baax mu mën a jëm kaw. Mais kii li muy wax yëpp, li ci Njaay wax ak li ci Isaaga wax, li des ci audio bi dafa bari. Dama bëggoon sax wut beneen téléphone ma teg ko sama wet, kaddu par kaddu ma di ko firi pour ngeen koy xam. Wax dëgg Yàlla, li ki ngeen mën a wax lentalkat fii ci Sénégal, kii mooy lentalkat bu gën a mag bi tey ci jamono ji ñu nekk. Moom mooy dejjal bi. Moom mi tey bu ñu wax dëgg dëgg dëgg, koo xam ne ci fisq la nekk, moom la. Nit la koo xam ne dafa génn topp complètement, lu ko neex lay wax, te li muy wax yëpp Yàlla xam na ne dafa génne alquran wa sunna. Kon kii jullit bu nekk na nga muslu ci moom, ndax jar naa ñu muslu ci moom, ndax ku Yàlla leeralul sab xel, ubbi sab xol dafa lislaam, boo dajee ak ñi mel ni kii dinañ wax nga dugg ci seeni piège. Te ñoom tarixa bi moo leen yittal, mais alquran yittalu leen. Kon ñu ngi ñu nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Yàlla nañu Yàlla musal ci ñii ak ñu nuru ñu leen nuru. Yàqkat yi ci réew mi, Yàlla na leen fi jële. Yàlla nañu Yàlla warzugal ay borom xam-xam yu jub te di leeral alquran ak sunna. Yàlla nañu Yàlla warzugal ay njiit yu jub ci wàllu nguur ba samp fi raayal islam, ñuy attewul islam, ya arhamar rahimin.
Maa ngi jéggalu nag ndax njuumte dafa am ci audio bii. Wax dama doon wax Jawahiral Maani, ma juum ne Jawharatul Kamal, waaye Jawahiral Maani ci darsom la nekk foofu. Ci biir darsu bi nag mu doon ci wax ngëneelu salaatul fatiha moom Muhammad Samassa. Mbokk yi, dafa am loo xam ne ku Yàlla leeral sa xel moo tax dañuy bëgg ñu ci mel ni ñoom Daouda Sy ñuy déglu vidéo yi ba mu jeex, dégloo ko xel ak tey, ba pare ñu wax dëgg te Yàlla tax, ndax lii xel nangu na ko. Dëgg la dafa gudd, ndax 14 minutes moom dafa gudd torop, lim ci wax bari na, mais li ci am solo mooy nit ki mën koy déglu, ndax nit boo ko bëggee danga koy déglu, waaye boo ko bañee it danga koy déglu. Su boobaa nga mën a wax ci nit ki lu mu wax it, nga bañ ko cee sosal, wax li mu wax rek. Li muy wax ni nag ñun duñ ci def lenn incha Allah,
Lu dul def tarjamu ci lu muy wax rek, toxal ko ci pulaar, yóbbu ko ci wolof. Xëy na dars bi boo ko dégloo da nga xam ne dars la, mais li mu ci wax, wax dëgg Yàlla, boo ko dégloo de première jusqu'à fin, day ci wax ay maye rek, maye Yàlla day maye, ay day joxe yu mel noonu, day cërale, yooyu lay wax. Mais li mu wax yëpp tegu ko daal ci benn nas. Mais incha Allah, parce que xam nañ ne yoon wi ci liñ koy wax yëpp tegul ci benn nas. Nas amu ci tariqatu tijaan. Lan moo ci am? Muy tariqatu tijaan, liñ ci wax yëpp mooy Yàlla mën na defal jaamam, loolu ñëpp a ko xam. Yàlla li mu mën, mën na ko, te moom rek moo ko mën, te moom rek moo koy def, waaye li mu mën def ko. Ndax il faut que ñu xam dëgg-dëgg lan mooy xadafu tariqatu tijaan. Waxoon naa ko fi, ñu am ñu ma cee mere, mais lii beneen diine la bu bokkul ak diine l'islam. Moo am ay suruudam, am ay ngineelam, am ay yu bëree bëri yoo xam ne moo tax toujours vidéo yi buñ ko fi daj, looloo tax ñu di ko fi dugal, ndax day am ñuy weddi, te lu ñuy weddi du ñun ñooy wax. Ñun nag dañuy jotali rek. Ku am lu muy weddi moom ngay weddi, moom mii dajjaal bii fii di wax Mouhamed Samassa. Ku am lu muy weddi moom lay weddi, waaye du ñun lay weddi. Incha Allahu taala, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Dama wax Yàlla nañu Yàlla may jàmm, mu defal ñu jàmm ci suñu réew ak réew jullit yëpp. Kii day defe naa ne xam nañ ko, ku ñu miin la ci groupe WhatsApp yi, ku ñu xamit ci wàllu tasawuf, moom Mouhamed Samassa. Ci luñ ko xam nag mooy li mu nekk ni dars la, dars la nekk ci Jawaaratul Kamal, ci ngeneelu salaatul fatih, moom lay wax ni. Waaye nag bu fekkente ne boo teewluwul dëgg mbaa nga xam façon ñoom bi ñuy jàngale, doo mën a comprendre dëgg-dëgg lan lay wax moom Mouhamed Samassa bi. Mu ngi ciy wax di fi dafi def ay amalgame, di ci indi ay hadis ne hadisul qudsu la, waaye xam nañ ne ahlu tasawuf, Yàlla musal na leen ci di jëfoo hadis bu wër. Lu ëpp ci ñoom hadis yu day fi rek mooy seen métier. Moo tax li muy layal nii, boo ko dégloo dëgg-dëgg nga xam ne li mu wax baadil la, amul lenn lu ci nekk. Ndax moom mën na toog mu waxtaan 14 minutes yi mu wax ni, boo ko seetloo du am benn hadis du wér, te du ci indi benn nasul Quran bu wér. Li muy wax nag day wax ay ngineel, di ci tudd ay saar, di wax ne li Baqara di rëy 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 ak li ci nekk yëpp, ak lo qul huwa allahu di gàtt yëpp, lixlaas, Alquran nee na li Baqara di guddi yëpp duñ ko jàngal néew. Bu dee jàngal néew, nee na ci lixlaas la ñuy sataxlo rek, ndax moo gën gàtt. Mooy mbokk mi, li mu wax mooy toujours comme ñoom wax yu ñuy wax, wax yu garaaw la, yu dangereux la. Ndax Mouhamed Samassa bi, nit ñi nga xam ne ñooy jàngee ci moom ak ni ñu bëree, boo xoolee Samassa dëgg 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 li muy wax, bu ñuy wax lentalmaan, moom mooy sëriñu lentalmaan yi. Yàlla seede na loolu. Bu dee lëntal rek, moom la Yàlla nattoo muy lëntal. Te bii boo ko dégloo léegi, mën nañ la indil beneen bu mu lëntal, te muy mbir yoo xam ne yu yéeme. Li muy wax nii nag ne salaatul faate ko def benn per rek da ngay dugg àjjana, di bëgg a daliloo ko ne barke fu neex Yàlla ak ngineel Yàlla moo koy def. Loolu moo tax muy jël ay misaal.